ضيف الأداء بالبر والمداد، أهلا وسهلا وترحبا بلا عدد. يا خير ضيف الأداء بالبر والمداد، أهلا وسهلا وترحبا بلا عدد.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu fas yéene ànd ak yéen ci seen naafila guddik tey, muy dëppook lundi 11 mai 2020, du 17 fan ci koor gi. Guddik tey mooy doon guddik fukkeel ga ak juróom-ñett. Sëriñ bi dafa wax ni guddik fukkeel ak juróom-ñett ga, ku ca julli 10 rakka, rakka bu ci ne nga jàng ca faatiha benn yoon ak sabisma ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallahu ahad, lu ci ne benn yoon, mel na ni ku moom àdduna sépp ak li ci biiram ba noppi dundale ko ci yoonu Yàlla. Te xaraf fu ci ne dees na ko ca tabaxal dëkk bu rëy ca àjjana. Mel na ni it ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ni da ko yendoo woor, fanaane koo julli. Mel na ni itam ku jàng Alxuraan 100 yoon, aj 100 yoon, umra 100 yoon, te dees na ko bindal tuyaaba joo xam ni Yàlla rekk moo xam nam tollu. Te balaa génn àdduna dana gis këram ca àjjana. Te bu bis penc baa du gis lu mu ragal wala lu koy jàqloo ba ba muy tàbbi àjjana. Kon julli gaa ngoog, yal nañ ko suñu Boroom man loo te ñu def ko, te def ko ni mu ko bëggee, mu nangul ñu ko, fulal ñu ko, làq ko fa yàqee eggul, barkat Cheikh Al Khadim.
خير ضيف الأداء بالبر والمداد، أهلا وسهلا وترحبا